أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم والناصر الهادي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب wa usaatil afida. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm ak tawfiq, sutura ak teraanga, di ko sàkku ci yéen itam. Di dellusiwaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal, di ci laabire sunu mbokk jullit ngir moytuloo leen yoon yi sa cànkute yi nga xam ne ñooy xew tey askano ci diine. Bokk ci yoon yooyu nag yoon wu ñuy tuddee wahabisme. Wahabisme aw yoon la woo xam ne dafa safaanoo ak njub, safaanoo itam ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, safaanoo ak lislaam, safaanoo ak xam-xam. La ca gën a garaaw nag mooy ànd ak ni mu safaanoog yii yépp, yii yépp nag lay woote, yii yépp lay woote woo. Tur wu baax wu nekk daf ko taf ci boppam. Ñi nga xam ne nag dañuy woru ci ay tur, ñoom loola daf leen di nax léeg-léeg. Bu ñu déggee ku naan ñun ñooy ahlu sunna rek, dañ naan kon ñoom ñooy ahlu sunna, duñ xool la ca biir. Buñ déggee ñu naan ñun ñooy as-salafiya, ñooy roy as-salafu saalix, mag ñu baax ña, dañ naan ah loolu de dëgg la, kon ñoom ñooy as-salafiya. Suñ nee ñun ñooy alfirqatu naajiya, maanaam kuréel gi nga xam ne ñoo nar a mucc ëllëg ngir yoon wu wér wi ñu jaar, ñooña di woru, dañ naan ah kon dëgg la, ñoom ñooy jaar ci yoon woowa. Tur yi nga xam ne moom lañu doon wala yoon yi nga xam ne moom lañuy topp, suñ leen ko tuddee ñu bañ ko, dañ naan ah kon duñu ñooña. Suñ ne ñii ñooy wahabiste yi, ñu ne ñun duñu wahabiste, dañ naan ah kon ñoom duñu wahabiste. Nga xam ne léegi yow doomu aadama bi li muy nangu rek lool la, waaye lam bañ du moom. Même su fekkee ne fee yi ak jëf yi ak wax yi ak pas-pas yi yépp wahabisme la, comme nit ki waxul ne man lool laa rek, dañ naan kon du moom. Loola ñiy woru, ñi nga xam ne dañuy trompé wu ci ay tur, ñooñu moom doxalin wii lañuy am. Waaye ña xam dëgg dëgg mbir yi nu muy doxee, danañ xam ne diw nangam la, diw wahabiste la, ndax yoon woowu la tege, pas-pas yooyu lay woote, gëm-gëm yooyu la gëm, lañu tëral ca lay dox, ñoom la jàpp ne ñoo jaar ci yoon. Waaye nag daa sànni tur woowa tuddee ko weneen, maanaam daa sànni turub wahabiste tuddee boppam sunniste, sunnit wala salafiste wala nangamiste, moo xam lu mu ko mën a jox. Wahabisme nag ba mu tàmbalee, ba mu juddoo lañ tàmbalee alerté naan def leen ndànk, moytu leen. Loolu boroom xam-xam yee ko doon wax de. Liñ bind ci ay téere di moytuloo nit ñi yoon woowu kenn xamul num toll. Mooy kuréel giñ gën a attaqué ci àdduna, mooy wahabisme, ndax baaxul guddi, baaxul bëccëg, yoonu cànkute la. Am na ñoo xam ne dañ cey tegu ca yoonoo ba noppi wut weneen wu tur gàll ko seen bopp. Loolu yàqul ci aw ca yoon wu cànkute ga dara. Ku xam day xam ne ca la aw. Dafa bokk ci seen màndarga nag bañ lépp loo xam ne luy jëme nit kanam la ak lu koy gën a jegeel boroomam. Ñoom dañu teg ay dil yuy tax ñu bañ loolu.
Moo xam dañ koy jaaree ci bañ kurus gu ñu yor ni di sikkar, dañ koy tere. Suñu sañoon kenn du ko yor. Loolu yoonu wahabisme la. Koo gis mu koy tere foofa la ne. Benn màndargaa ngi noonu. Te tontu naa fi bu yàggul lu jëm ci docteur Mouhammad Ahmad Lo wala Mouhammad Lo, muy wax ne kurus du lu dagan, di ko tere. Maanaam kon moom ci moom lim bëgg mooy ñépp nañ bàyyi kurus yi ñu yor sànni ko. Léegi buñ ko sànnee lu ñuy def, nit ñi dañuy gën a arrière ci seen digganteeg seen borom, comme ñoom ni ñu arrière ci seen digganteeg seen borom. Nanguwuñu kurus, nanguwuñu même su fekkee ne compteur la bu ñuy yor nii di ko bës muy compter, nanguwuñu appareil, nanguwuñu dara, nanguwuñu compter ci boppam, maanaam di sikkar def téeméeri sikkar téeméer, nanguwuñ loolu. Nga def 200 ñu gën a bañ, ñetti ti amul lim. Amul lim mooy defal lu la neex, waaye mën ngaa def lu tuuti itam. Maanaam daal tënkuwul ci dara te sañ kenn sañ ca tënk. Loolu mooy yoonu wahabisme. Ku leen topp kenn du jaamu Yàlla, kenn du jaamu Yàlla. Ñoom seen mission mooy tàyyelloo nit ñi ci diine. Ci yii nag lañ koy jaare. Des fois am nit ku ko cay jaare nag bokk ci wahabisme te yëgul lu xew, yëgul ne pion la. Bokk na ci màndarga yi nga xam ne am nañ ko itam mooy favoriser ñi jàngul ñuy wax ci diine ji. Loolu day tardeel diine, daf koy arrière loo, ndax diine ku ko xam rek ko war a wax, ñi xamul nag di wax. Loolu wahabisme moo ko indi, moo indi ay xutba ci wolof ak nga xam ne léegi mën ngaa bañ a jàng dara ci diine ji, dem jàngit ca tubaab ya ba pare ñëw daati jiite nit ñi. Mën ngaa bañ a jàng dara ci diine, yow daal mën a la wax rek, yow daal na sa làmmiñ saf, yow daal na nàngam. Loolu moo fi créé ay Omar Sall ak ay nàngam nag, bëgguma tudd seen tur di leen may ay ñu leen di xam, waaye loolu moo leen créé. Dara xamuñu ko ci diine ji, waaye nag am nañ làmmiñ yu tal yoo xam ne ci la ñuy waxe. Jeex na. Bokk na ci yi ñuy favoriser nga xam ne day arrière loo diine ji itam, mooy lépp loo xam ne lislaam daf ko santaane woon, képp ku ca nekk di ca góor-góor di ca def lu bari, ñoom loola dañ koy kontar. Lu ci mel ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu nag mooy sunu buntu waxtaanu tey, mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ab wahabiste sawaru ci, moo tax num ko gën a néewale noonu la koy defee, num gën a mën a tàyyelloo nit ñi ba duñ ko def noonu la koy defee. Des fois nag mën nay def loolu te du xam ne loolu lay def. Mooy ki nga xam ne dafa nekk pion, ñu koy dox nii di ko damyee di ko teg, te moom yëgul ne moom dañ koy dox ci objet lañ ko dugal nii di ko jouer. Loolu day am. Loolu nag moo am ci wahabi yu bari, loolu moo am ci ñoom. Waaye am ñenn ñoo xam ne xam nañ ne ñoom pion la, ñoom ñooy dox loolu, ñoom ñooy kilifa yi. Maasuk docteur Mouhamed Ahmed Lo, ñoom xam nañ ne ñoom ay pion lañ, ñoom réerewuñ ko, waaye sawar nañ ci ñu leen di dox di leen jouer, ndax daa am ay intérêt yu ci am. Moo tax day gis dëgg ba xam ne lii dëgg la, mu wax safaan ba. Moo tax buy bind itam day bind ba xam ne lii la waaje wax ci téere ba, mu ne waxul loola, lee la wax, falsifié yi fi jàmbur carrément. Kooku ku xam ne yow pion nga rek yaa mën a def loolu. Kuy wut dëgg mukk doo falsifié yi fi jàmbur mukk, da ngay wut dëgg rek nangam. Moo tax ci pion yi am na ñu xam ne ñoom pion lañ, am na ñoo xam ne yëguñ lu xew.
Julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko digle ne nañ koy def. Yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi, yéen ñi gëm julli leen ci yonent bi. Kooku ndigal la. Ndigal gi nag boo ko defee junni itam junni yoon, yaa ngi ca ndigal ga rek, ndax daf ne julli leen ci moom. Ndax benn yoon la ñuy julli ci moom, ndax million day doy, fan ngay taxawe? Amul taxawaay. Sa kem kàttan nanga ko julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wahaabi yu ne ñëw tënk la nag, dàqal la ay kurus, dàqal la ak wàññi, dàqal la ak te amul benn wahaabi buy toog yorul kurus, yorul dara ci journée bi mu def ci junni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam junni yoon. Gëw ma ne sax 200 am na ko ci mën a def julli ci yonent bi 200. Cawarte googu nekkul ci ñoom, te loolu lañ bëgg a faxas ci diine. Dañ naan bari leen di julli ci yonent bi rek, waaye koo ci laajoon yow loo def tey, ñaata yoon nga julli ci yonent bi ci journée bi tey, ba ci àjjuma ji nga xam ne yonent daf ne nañ ci gën a yokk sunuy julli ci yonent bi, nañ ko gën a bari. Àjjuma googu koo bettoon ne ko yow yaay woote sunna ak salafiste, ñaata yoon nga julli ci yonent bi tey, da ngay fekk ne mënulaa wax ne 100 def naa ko. Ñay def junni nag ñun leen yéen nekku leen ci sunna, dégg nga, ña yor kurus ñun leen yéen nekku leen ci sunna, waaye kan moo nekk ci sunna? Ki deful dara. Seen sawar googu nga xam ne nag ñàkk nañ koo sawar ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay barrage yu bari lañ teg ci kanamu nit ñi. Barrage yu jëkk ya mooy ñaawlu téere yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ ko defoon mu nekk ay téere yoo xam ne julli ci yonent bi kese kese moo ci nekk. Julli ci yonent bi, maanaam téere bi du téere xam-xam buy jàngale dara, ay salaatu la lay tegaleel yu bëree bëree bëri, yi ñëw ci sunna ak yi ñëwul ci sunna ak yi boroom xam-xam yi def. Benn boroom xam-xam dajale loolu lépp def ko ci benn téere, nga xam ne téere bi boroom xam-xam yi niñ daan jàngee alquran lañ ko daan jàngee. Boo jàngee alquran ba noppi ba teg sab jukki ne nga jël téere boobu di jàng, jàng ba téere bi jeex. Jubluwoo ci jàng ab téere de, da ngay julli ci yonent bi, waaye xeeti julli ya ca ne moo bari te kawe te rëy, ñu ko daan waqafee ni ñuy jàngee alxuraan di jàng itam téere boobu, mu nekk ay julli ci yonent bi kese. Wahaabi yu ne bañ ñëwee téere boobu ci boppam lañ def ay bidaa, ne kenn waru koo jàng. Téere boobu nga xam ne julli ci yonent bi kese la. Mën naa cee jël misaal téere bu ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat. Dalaa'ilul Xayraat, boroom xam-xam bu ñuy wax Abu Abdillahi Sayyidi Muhammad Ibnu Suleymaan al Jazuli moom moo ko def, tuddee téere ba Dalaa'ilul Xayraat wa Shawaariqul Anwaar fi zikri salaati ala nabiyil Muxtaar. Maanaam ab téere la boo xam ne julli ci yonent bi kese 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 moo ci nekk ba mu jeex, ay julli rek, ay salaatu yu dul jeex. Comme nag loolu ñi ko def wala ki ko def ab sufiyanke la, mi ngi bokk ci tariqa Chadiliya. Wahaabi yu ni comme dañu contre tasawuf, bu ñëwee dañoo tere téere boobu. Tere gi nag mi ngi tàmbalee ci kilifa ga Muhammad ibn Abdul Wahab, wone ne téere boobu gis nga boroom xam-xam yi wala boog nit ñi dañ ko def comme alxuraan, di ko jàng comme ni ñuy jànge alxuraan, dem ba mel sax moo gën a kawe alxuraan ci ñoom, nangam nangam, di dof dof lu ba tere ko rek, ba tere ko. Àgguñ ci tere, yamuñ ci tere ko kese, waaye dañuy mujj di lakk téere bi, maanaam fuñ ko fekk dañ koy taal. Loolu am na ci seen siira ñoom, maanaam seen histoire, taal téere boo xam ne julli ci yonent bi kese ca ne. Taal googu nag am na ñu koy weddi, wante Muhammad ibn Abdul Wahab moom wax na ne Taal gi ñu ma tuumaal ne dama koo taal, loolu daa am sabab bu taxoon. Daa te indi nag ay kii naan doon wax ni ñii nañ ko bañ a def mu mel ne dégg nga, mu mel ne seen téere, mu mel ne téere bi Yàlla bi, te muy ay julli yoo xam ne nit a ko teg di ci julli ci yonent bi kese kese. Léegi ñu jël ko bëgg ko def comme Alxuraan, dégg nga, loolu laa doon wax ne loolu nangam, mais taal biñ ma tuumaal nangam defuma ko wala yu lele. Wante wahabiyuun yi ci seen bopp ñoom, boo dee ba ci téere boobu ñuy wax ad-duraru saniya fil ajwibati najdiya, nga xam ne waxu wahabiyuuna yi ak seen borom xam-xam li ñu wax loolu lañ ca def. Da nga fa fekk borom xam-xam boo xam ne dañ ko wax ne ko Muhammad ibn Abdul Wahab dañ ko tuumaal ne dafa taal dalailul xayraat ngir kontar ko koy jàng, tere ko. Moom mu kontaan ci loolu moom en tant que borom xam-xam, waxuma kontaan ci waaye way ci way di rafet lu jëf jooju, kooku mu weddiwul dara moom. Wa xarraqa amdan li dalaili daftaran asaaba fa fiha ma yajillu an il addi guluwun naha anhu rasulu wa firyatun bila miryatin fatrukhu in kunta tastahdi ahadithu la tuza ila aalimin fala tusaawi fa laysa in rajata ila naqdi. Di way di kontaan ci liñ wax ne Muhammad ibn Abdul Wahab dafa taal dalailul xayraat. Te dalailul xayraat est-ce que waxi nit moo ci nekk? Ay julli rek, ay salaatu ala nabi. Kon ñoom contre nañ kuy faral di julli ci yonent bi lu bari, moo tax ñu tere lim ñoom. Contre nañ ku yor sax ak kurus koo xam ne danga cey def lu ni mel. Contre nañ ba contre téere boo xam ne ay julli ci yonent bi rek ci ne. Waaw, daat cay def ay fen nag, daat ne loolu dafa am ay ëppal yu ci nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ci loo xam ne dafa ëpp ci darajaam nangam, wax yu mel noonu. Te borom Dalaa'ilul Xayraat ba muy tàmbali lam njëkk a def mooy xadis yi nga xam ne moo ñëw di ñaaxee ci julli ci yonent bi, yooyu la njëkk indi. Yenn yi yonent bee ko wax, yenn yi mu ne ay boroomi xam-xam, diw sàngam wax na nangam, diw sàngam wax na nangam, ba mu jeex. Buntu boobu loolu la ci def, ak julli ci yonent bi bisub àjjuma, ak kuy julli ci yonent bi ngëneel yi ngay am ak yu ni mel. Yooyu la ca def de ci bunt bu njëkk ba. Mu daati ñëw nag ibbi beneen bunt, def affaire bi juróom ñetti xisib. Liñ ko tuddee xisib sax dafa baare, dafa naqari wahaabi yu ne. Te xisbu kat baatu arab képp la. Xisbul awal, xisbu saani, noonu ba saamin, maanaam juróom-ñetti parti lañ ko def. Yépp ay julli la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi ñu ngi ko tuddee Alxuraan, dégg nga, def ko sax ay xisib muy nuroog Alxuraan, buñ xëyee di ko jàng nangam nangam, loolu ak ëppal la, nang yonent bi da doon tere lool. Mu ñëw def turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ko wutal ab parti boo xam ne ay turu yonent bi, niñ tuddee yonent bi ak i melokaanam rek la ca def. Door a ñëw rek tàmbali xisib yi. Xisib bu njëkk bi mu daat ci tàmbali nag di dugal salaatu ibrahima yi, salaat yi nga xam ne dafa ñëw jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yooyu la jiital. Taxul wahaabi yu ne bàyyi ko de, kay dañ caa nekk rek. Mi ngi ko tàmbali allahuma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyatihi kama sallayta ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi. Te yooyu yëpp daa ñëw ci xadis yi de. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa barik ala, loolu ba mu jeex. Allahuma salli ala wa ala Ali Muhammad, yooyu la tàmbalee di dem di dem di dem di julli rek di dem. Lii ñoom ñu taal ko ñoom. Moo lay won ne kon ñoom am nañ problème ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mooy dox di dox di dox ba tey. Tey nga gis ay boroomi xam-xam yu toog ñu leen di laaj ci wàllu julli ci yonent bi, ñu cay baare nit ñi. Maanaam baare nit ñi mooy dindil leen sañ-sañub ñu ciy def lu bëree bëri, dindil leen sañ-sañub ñu koy lim, dindil leen sañ-sañub ñu ciy utiliser ay kurus di ca werd, dindil leen sañ-sañub danga ñu dëkke ko daanaka. Te ñoom ñiy digle loolu, ñoom ñiy laaj, amu ci kenn koo xam ne boo xëyee suba ba ngoon danga ci def junni, même boo limul la nga def mënoo xalaat ne li ma def tey, li ma julli ci yonent bi tey ci bisub tey bi mat na 100. Amul wahaabi bu am bu tal loolu.
Talu leen ko, bàyyiwu leen nit ñi ñu nekk ca. Am na ñoo xam ne seen waxtu yépp dañ ko bëgg a def julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ngay lim bis bu nekk ngay yokk, nga xam ne yaa ngi avancé, yaa ngi dem, yaa ngi dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag borom nit ñi dañoo war a xam loolu, xam li leen différencier ak wahabi yuuna yooyu, ak lan lañ bëgg ñoom, ak lan nga war a def yow. Loolu ab jullit bu nekk daf ko war a bàyyi xel, xam ne ñii moom bokkook ñoom daara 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 seen yoon ci Yàlla ak yonent bi. Ñoom dañ koy woote woon yi ci kaw, waaye jëfewuñ ko te nanguwuñ ko ko jëfe yoon wiñ ko teg. Jàpp ne julli ci yonent bi daal, booy taaye boo waxee allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali, daanaka jeex na. Amut feneen fu ñu lay dig la ne def ci defal nanga. Ñu am ay sëriñ ak i waliyu ak i nit Yàlla yu sant seeni taalibe def leen nangam, ñu ne lu tax ñu leen di sant, lu tax ñu leen di wutal lim, lu tax ñu leen di nangam, lu tax ñuy créer seeni salaatu bopp, dem ba dàqal nit ñi ne waru leen a créer ay salaatu, maanaam waru leen a def seen salaatu bopp ci loo xam ne yonent musu caa joxe ndigal. Li ngay tere yonent musu koo tere, li ngay xuppe yonent musu caa xuppe. Yow daal yaa am say xalaati bopp, bëgg koo dugal ci bopp nit ñëpp. Loolu nag nit ñi bu ñu amee fulla, loolu du jàll, loolu du jàll. Dinaa jël misaal ñaari ñoo ay boroom xam-xam ci ñoom, ñooñu lañ tuddee boroom xam-xam. Kenn ki jàng na, kenn ki jàngul. Ki jàng moom la ñuy wax docteur Mouhammad Ahmad Lo. Jàng na nag bokkut ak boroom xam-xam. Boroom xam-xam day tiitar bu kawe. Waaw, jàng na, ràññee na, xam na. Keneen ki jàngul ñu koy wax oustaz Omar Sall. Omar Sall nag liy wane ne jàngul, moom moo ko waxal boppam, maanaam moom moo wax ne lii laa def, lii laa jàng, fii laa jaar, fii laa jaar, nga xam ne kii moom kon ndeke di jàngul dara. Kon loolu mooy bu njëkk bi. Beneen bi mooy muy wax ngay dégg yow di xam ne kon jàngul. Li muy wax nga koy dégg rek ci ngay nattee ba xam ne kon kii ndeke jàngul dara. Wax ji nag bëri na, làmmiñ bi nag saf na, xuloo yi nag mën na ko nang yooyu di dem. Loolu am na, waaye am njàng nag néew fa moom, njàng néew fa. Ndax moom salaatu ala nabi, asalaatu ala nabi bi nga xam ne moom la ñuy wax salaatul ibrahimiya, pour moom benn salaatu la, benn wax la, mooy bi muy wax di bu ko xasee ba wax leneen loo indi même bu nekkul loolu teg teg baaxul. Moo tax dala koy indil ba noppi ne la bii rek nag mooy bi baax, leneen baaxul, beneen. Nga xam ne fu mu nekk benn bii rek lay wax, du la wax ne daa am ay siixa, du la wax ne daa am ay neneen nuñ ko riwaayaa neneen ak neneen. Da lay jox benn xadis boo xam ne da koo mokkal, boo xam ne salaatu Ibrahima nga ca. Xamut ne salaatu Ibrahima nag ñëw na ci yeneeni façon, yeneeni façon, yeneeni façon, yoonum nekku ci. Ne la lu la waaye jox leneen lu dul lii du dëgg. Danañ indi lim wax moom, indi la façon yeneen yi yiñ ko riwaaya yëpp yëpp yëpp. Nga xool salaatu Ibrahima ni mu baree te wuute. Léegi nag bañ gim bañ ne kenn waru fee def leneen lu dul lii, kenn warut sos sa salaatu bopp, loolu mooy ñàkk a jàng carrément. Te loolu ki mu wax ne mooy sëriñam te mooy docteur Mouhamed Ahmed Lo, ñu indi itam moom mu wax ne loola lu dagan la, maanaam sos defar sa salaatu, maanaam yow yaa bind créer ab salaatu ala nabi, julli ci yonent bi, ku nekk daf ci am droit. Su ko defee nag ñu boole ñoom ñaar ñépp, kii wax na kee tontu na ko weddi lim waxoon, moom sëriñ bi weddi na li taalibe bi wax, ñu boole waxu sëriñ bi ak waxu taalibe bi weddi, ndax ñoom ñaar ñëpp ci biir wax yi daa am ay lënt yu bari ak yooni wahabiya yuñ lal ngir nit ñi jaar ci, te loolu du dëgg.
Waaye nan la ñuy jullee ci yow? Boobu fekk na aaya bi wàcc, nee na yonent bi ne Qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Kii mooy salaatu ibrahimiya, kii mooy salaatu ala nabi. Beneen bu ñu la jox, bu la waay jox, bu ñu la utal ndigal ne la da nga cay am ndigal, bàyyee ko seeni borom. Du bi Muhammad wàcc. Muhammad wàccewul salaatu bu kenn di ut ndigal, ndax ñun ñëpp njabootam lañ. Kon njabootam kenn laajul ngay am ndigal ci julli ci moom. Bii la joxe. Te nag mbokk yi, roy dina roog pire de, dof amatu fi de. Gis nga faux billet, ku ko jël problème rek ngay am. Bii bu leer baa ngi nii de, bii la Muhammad wax, bii la wax. Bu dul bii, ku la ko wax, ku mu mënti doon, waxu la lu am. Lii ma la wax nii ne la soxla boo am pour mu faju, soo ko bëggee ci bii nga koy jaar, ndax bii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Mbokk yi, yonent bi nee na: inna min afdali ayyaamikum yawmul jumaa fa aksiru alayya min as-salaati fii.
Ñu tàmbali rek ci xadis bi nga xam ne moom la mujje, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bisub àjjuma bo mooy bis bi gën ci bis yi, na ngeen ci bëril di julli ci man. Waaw, ñun nag guddig àjjuma ba ca bisub àjjuma ba danañ ci def 20,004 ci julli ci yonent bi, 20,004. Xeeb nañ ko nag, waaye sunu kàttan foofu la yem. Loolu du man de, daa am ñuy def loola, man àgguma foofu. Am na kuy def loola wala am na ñuy def loola ci guddig àjjuma gu nekk, boole ko ak bisub àjjuma ba. Est-ce que am na benn wahabi boo xam ne nee na dafa bëgg yonent bi day julli ci moom, bu julli ci yonent bi 1000 yoon, bu mu ko tënk de, na wax ne ëpp na 1000 rek li muy def moom. Comme moom dañuy bañ lim, ne lim warta am, lim du sunna. Léegi na nga wax ne li ngay def bëri na ba ëpp nangam, wala boo nee bëri na moom sañoo wax ne ëpp na nangam wala mat na nangam. Sunna day bañ loolu, ak fu ko sunna di bañee. Nga xam ne ñoom ku dégg ne da ngay def ci julli ci yonent bi lu bëri, yow xamal ne génne na li ci sunna si, yow bokku doo ci. Rawatina nag boo waxee ne danga ciy def 1000 wala da ngay def 2000 bis bu nekk, wala da ngay def 3000 àjjuma bu nekk, wala da ngay def, te yonente moo ne na ngeen bëril de, na ngeen bëril, man ma def 1000 de, def naa 1000, nga ne lu tax nga naan 1000, kon yow bokkoo ci sunna si. Léegi nag mi ngi tàmbali di wax ci wàllu li ñuy tuddee as-salaatul ibrahimiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ak salaatu goo xam ne daf koo jàngal saxaaba yi. Salaatu googa nag moom la ñuy wax as-salaatul ibrahimiya. Lu tax ñu naan ibrahimiya? Ndax baatu Ibrahim dafa am ci salaatu gi, ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ak yu ni mel. Omar Sall bi mu jàng nag benn la, benn siixa la ci siixa yi, maanaam benn forme la ci forme yi, maanaam du lii rek mu wax loolu rek moo am. Am na riwaaye yeneen yu indee affaire bi neneen, wante moom bu waxee da nga ciy comprendre ne kon benn lii rek moo am, maanaam kenn warta wax neneen, neneen du baax, ndax bu neneen doon baax danaan affaire bi salaat Ibrahima am na ay siixa, comme Ahmed Lo bu ñëwee loolu lay wax. Ahmed Lo buñ ko laajee daf naan affaire bi am na ay siixa yu bari nettali, nga xam ne loolu waxu xam-xam la. Waaye ki jàngul nag moom bi mokkal kese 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 boobu rek a am, xamul leneen. Li mu wax nag ne mi ngi ci Buxaari, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim, nangam ba affaire ba jeex. Loolu benn siixa la ci, benn la ci benn. Am na yeneen yu indee mbir mi neneen, am na yeneen yu indee mbir mi neneen.
Bi mu indi mooy allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Mu ne bii rek moo am, beneen bu la waay wax waxula lu am. Kon nag Buxaari mi ñu nettali yeneen, kon Buxaari xëy na waxul lu am moom. Saxiixul Buxaari dafa indi benn xadis boo xam mi ngi ko jëlee ci saxaaba bu ñuy wax Kaabu Ibnu Ujra. Ci Buxaari ci boppam, Kaabu Ibnu Ujra indi na ko fa ñetti yoon yoo xam ne siixa yi, terme yi, forme yi bokkul. Bii Omar wax benn la ci, am na yeneen. Nga dem ci Muslim, nga dem ci Tirmizi, nga dem ci Abu Dawud, nga dem ci Nasaa'i, nga dem ci Ibnu Maaja, nga dem ci Tirmizi, nga dem ci Ahmad, nga dem ci Muwatta Malik, nga dem ci Sunanu Daarami, da ngay gis ne même xadisu Kaabu boobu la, waaye ay neneen lañ ko indee nu bokkut ak nii. Yooye nag lan lañ ciy wax kon su boobaa? Maanaam Buxaari lu mu gàtt-gàtt yeneen ñaara nga fa yu bokkut ak lii Omar wax. Muslim indi na waat Kaabu Ibnu Ujra neneen, Abu Daawud indi na ko neneen, Tirmizi indi na ko neneen, Nasaa'i indi na ko ñetti yoon neneen, Ibnu Maaja ndaka noonu moom itam indi na ko neneen, Sunanu Daarami indi na ko neneen, Musnadu Ahmad indi na ko ñeenti yoon neneen. Léegi loolu nuñ ko def ci Buxaari ci boppam indi na Kaabu Ibnu Ujra boo xam ne daf ne yonent daf ne leen allahumma salli, wax leen allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala ali Ibrahim, amul ala Ibrahim, kama sallayta ala ali Ibrahim innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Bi moom amul ala Ibrahim, ala ali rek fa am. Ba tey ci Buxaari indee na ko neneen, beneen Kaabu Ibnu Ujra boo xam ne itam bokkut ak bi Omar wax. Nga dem ci Muslim, moom itam indee na ko neneen nu bokkut ak ni Omar wax. Nga dem ci Sunanu Abi Daawud, mu indee ko neneen nu bokkut ak ni Omar wax. Ndax Sunanu Abi Daawud moom daf ne allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim, amul wa ala ali Ibrahim. Foofa itam amul allahumma barik wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim, boobu itam bokkut ak yi jàll. Nga dem ci Sunanu Tirmidi, moom itam ba mu ne wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa huwa ala ali Ibrahim. Waaye yii yëpp li tax ñu tuddee ko salaat Ibrahim yi mooy dafa am baatu Ibrahim. Boo demee ci Sunanu Nasaa'i, moom itam indee na ko neneen nu bokkut ak ni Omar wax, mooy ala Ibrahim amu ca. Dégg nga, naka noonu itam nga dem ci Sunanu Ibnu Maaja, moom itam indee na ko neneen nu bokkut ak ni Omar wax. Nga dem ci Sunanu Daarami, indee na ko neneen nu dul ni Omar wax. Nga dem ci Musnadu Ahmad, indee na ko neneen nu dul ni Omar wax. Nga xam ne da nga gis 14 ci ay riwaaya yoo xam ne même Kaabu Ibnu Ujra la, même saxaabi bi mooy nettali, waaye terme yi salaatu bi ni muy tëddee du bokk. Moom Omar bi mu wax nag benn la ci benn, te nee na benn boobu képp mooy bi baax, leneen luñ la indil baaxul. Te lii mooy Kaabu Ibnu Ujra de. Boo demoon ci yeneen xadis yi nga xam ne ñeneen a ko riwaaye, ñeneen a ko riwaaye, da nga fa fekk leneen lu dul loola, da nga fa fekk leneen. Par exemple boo demoon xadis yoo xam ne Abu Saïd al-Xudri moom moo ko wax, wala Burayda moo ko riwaaya jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da nga fa fekk leneen. Ci Musnadu Ahmad, Burayda dafa wax ne yonent daf ne allahumma ij'al salawaatika Wa rahmataka wa barakatika ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama jacaltaha ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Loolu benn la fa. Nga am beneen xadis boo xam ne Abu Mas'ud al Ansaari moom moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom itam neneen la koy indee. Nga dem boo xam ne Abu Saïd al Xudri, nga dem boo xam ne keneen a ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay fekk neneen lay dikke. Yooyu yépp nag ay salaatu ibrahimiya la, wante Omar xamul loolu. Moom benn xadis bi mokkal nee na loolu rekk am, lu dul lii nag amul. Kooku nag fa la ñàkk a jàng fa la mën a yem nag. Beneen connerie bi, beneen ñàkk a jàng bi, mu ne kenn amul droit defar sa salaatu bopp, maanaam amul droit julli ci yonent bi ci anam goo xam ne yow yaa ko wax yow, maanaam sa terme bopp la wala sa taabiiru bopp la, yow yaa tëgg salaatu gi. Nee na loolu kenn amu ci droit, te loolu kenn musta wax loolu, xataa wahabiyun sax duñu wax loolu de. Maanaam moom mi jàngul kese, ñàkk jàng képp moo ko mën a yóbbu ci loolu, waaye dina Ahmed Lo mi xam wala keneen ku xam du wax loolu mukk, du wax loolu mukk. Donte ñi xam maasuk Ahmed Lo dañuy wax leneen loo xam du dëgg, lu bokkut ak lii Omar wax. Omar li mu wax nii du dëgg, Ahmed Lo koy tontu. Ahmed Lo bu ñëwee la muy wax nag day tontu Omar ba noppi daal di wax leneen loo xam ne moom itam ci salaatu ala nabi du dëgg. Ñun itam ñu tontuwaat Ahmed Lo, nga xam ne ñaari wax yépp Omar Sall ak Ahmed Lo lépp ca mbalit ma lay jëm.
Laa yóbbu ba nga sos sa salaatu bopp, nga créé beneen julli ci yonent bi, bàyyi bi Muhammad indi sallallahu alayhi wa sallam. Xool leen danger boobu. Yonent bi la Yàlla ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aaya alquran la ci suratul Ahzab. Bi mu wàccee, saxaaba yi ñooñu gën a dégg arab, ñooñu gën a xam. Saxaaba yi dañoo ñëw ci yonent bi ne ko xam nañu ni ñuy jullee, mais ni ñuy jullee ci yow xamuñu ko. Xam nañu julli allahu akbar, xam lépp, mais Yàlla dafa ne nañu julli ci yow ndax moom Yàlla mi ngi julli ci yow. Yàlla nee na nañ julli ci yow ndax malaaka yi ñu ngi julli ci yow, mais nan la ñuy jullee ci yow? Kan la Yàlla yoon di yonente bi? Kuñ ko war a laaj ju moom. Yonente bi ne leen na ngeen wax allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, muy salaat ibrahimiya ba mu jeex. Waaw, boobu kan moo ko jàngale? Yonente bi. Ndax boobu du piir? Iblis day ñëw indi beneen royal, nga bàyyi piir di dem ci royal.
Kon moom selon Omar Sall, nit Iblis moo koy yóbbu di ko nax ba mu julli ci yonent bi ci neneen nu dul salaatu ibrahimiya. Loolu maanaam ci naxi Iblis lay bokk. Iblis dalay wàcciloo yoon daal, maanaam comme boo jullee ci yonent bi ci neneen nu dul salaatu ibrahimiya bii mu yor, te moom benn terme benn képp la ci yor, te affaire bi ëpp 20 di dem ni mu ñëwee, façon yi wuute yi, maanaam moom benn bi mu ci mokkal képp mu ne boobu mooy bi yonent jàngale, beneen bu dul boobu baaxul. Ne nag Iblis mooy yóbbu nit ñi ñoom ñuy julli ci yonent bi ci neneen. Neen lu ngay sos say salaatu bopp, ngay sos say salaatu bopp, te yonent bi jàngale na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul jàngale ab salaatu boo xam ne booy julli ci moom moom ngay def. Loolu musta am ci diine ji. Amut kenn nag ku wax loolu, ku def loolu, maanaam koo xam ne mën ngaa indi xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne képp kuy julli ci man na nga jullee ci man nii. Musta am. Benn mbir moo am. Benn mbir bi am mooy yonent bi Yàlla dafa santaane ñu taaya. Taaya dafa am assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kooku nuyu yonent bi la. Loolu ñoom xam nañ ko di ko def. Ñu jekki ba mu yàgg Yàlla wàccee ab aaya Ne inna Allaha ca suuratul Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Daati digal jullit ñi ne leen yéen julli leen ci yonent bi, teg ca ne wa sallimu taslima. Sallimu taslima, baat boobu ci boppam daa am wuute, ndax daf leen a digal ñu wax ñu nuyu ko, wala daf leen a digal ñu jébbal ko seeni mbir, sallimu, wala nuyu leen ko, wala jébbalu leen ci moom. Lan la ci Yàlla jublu foofu dafay am wuute. Buñ nee ñu nuyu ko nag boole ko julli gi ñu wax, dañ naan allahumma salli wa sallim. Waaye saxaaba yi ñoom niñ dégge moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallimu gi Yàlla wax mën nañ koo waxaale ak salaatu gi de, waaye Yàlla digaloon na leen ko feneen ca taaya ga. Loola jóge woon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñu koy wax assalaamu alayka ayyuhan nabi. Kon sallimu gi ñoom du seen problème. Lan mooy seen problème? Sallu alayhi, julli leen ci moom. Ah, ñu ne ah yow léegi nag faaw ñu comprendre nan lañu war a jullee ci yow. Moo tax saxaaba yi biñ ñëwee dañ ne ko, du li Omar Sall wax de, Omar daf ne saxaaba yi dañ ne ko ñun xam ne nu ñuy jullee allahu akbar sami Allah, day fen. Saxaaba yi mos ñu wax loolu. Daf ne dañ ne ko xam nañ nuñ lay nuyoo, waaye xam waxuñu xam nañ julli de, xam nañ nu ñuy jullee de, déedéet, xam nañ nuñ lay nuyoo, te nuñ lay nuyoo bi ñi ngi ko xamee ca taaya ba, taaya ba. Kon kay li ñuy wax lépp waxu julli la ñuy wax ñun, maanaam lim leen nar a jàngal ci biir julli la, liñ koy wax naan ko xam nañ ko, loolu ci biir julli la itam. Moo tax boo xoolee Kaab Ibnu Ujra miñ doon wax léegi ay mbiram, te Omar Sall xadis bi muy wax ci Kaab Ibnu Ujra la jóge. Kaab moom ba muy wax daf ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amma salaamu alayka faqad arafnaahu. Waxul julli de, nuyu giñ la war a nuyu xam nañ ko, xam nañ ko mooy bi ñuy taay assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu, kooku xam nañ ko ci suñ julli gi. Léegi nag fa kayfa salaatu, naka la ñuy jullee ci yow? Nuyoo bi xam nañ ko, waxuñ nuyoo nii romb ko nuyu ko nii de, nuyoo ca taaya ba xam nañ ko. Léegi liñ bëgg a xam mooy julli gi ñu war a julli ci yow, loola naka lañ koy defee? Yaa rasulallahi, ci Kaab Ibnu Ujra ba tey, qad alimna kayfa nusallimu alayka fa kayfa nusalli alayka. Xam nañ naka lañ lay nuyoo, te mooy taaya ba rek, salaamu alayka ayyuhan nabiyu. Waaye naka la ñuy jullee ci yow? Yonent ne leen wax leen nangam, wax leen nangam, fan lañ koy waxe? Ca julli ga. Wax leen nangam fan la, fan? Ca julli ga lañ koy waxe, ca julli ga lañ koy waxe. Moo tax boo demee ci saxiixu Muslim daf ko tudde baabu salaati ala nabi baada tashahudi. Bun Muslim moom daf ne buntu bii mooy buntub julli ci yonent bi gannaaw boo taayaa ba pare. Nga xam ne xadiisu Kaab ibn Ujra bii Omar di wax boobu la fa indi. Kon julli googa te mooy salaat Ibrahim yi ci biir julli lañ la ko def loo. Sant ñu la ko feneen de, waxuma boo ko defee feneen du baax, dañ ne sant ñu la ko feneen. Julli googu génnul julli gi, salaatu ala nabi googu génnul julli, génnul julli gi. Moo tax al imaamu Nawawi daati wax ci rawdatu taalibiin ne salaat Ibrahima moo gën ci julli yi, ci biir julli, ci biir julli la ko gëne de, moo gën julli yëpp yeneen yi ñuy jullee ci yonent bi yëpp, salaat Ibrahima moo leen gën aqiba tashahudi, ci gannaaw boo taayaa ba pare bana ca gën ñu ne salaat Ibrahima, ndax yonent bi booba la fa santaane foofa.
Waaye boo xasee ba sëlmal génnaat, kenn mënta wax maanaam bii julli moo gën. Loolu amul de, na ngeen ko xam. Kon Omar lii mu wax naan yonent daa jàngale ak julli, yonent daa jàngale lu ñu war a wax ak julli gu ñu war a def ci buñ taayaa ba noppi. Loolu la yonent jàngale. Julli gu ñu war a def, salaatu ala nabi gu ñu war a def suñ taayaa ba noppi, gan salaatu lañ war a def. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Masalan boo demee ci saxiixu Buxaari looloo fa nekk. Boo demee ci Musnad daf caa yokk sax ne Kaabu daf koo laaj ne ko, dañ koo laaj ne ko yow yonent bi xam nañ nu ñuy julli, nu ñu lay nuyoo ci taaya bi, waaye naka la ñuy jullee ci yow suñu nekkee ci biir julli? Maanaam baat boobu daf caa nekk, dafa préciser yoon, dafa préciser loolu. Naka la ñuy jullee ci yow bu ñu nekkee ci biir julli, bu ñu nekkee ci biir julli. Yonent bi daal leen di jàngal loolu. Bu ñu nekkee ci biir julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen di jàngal loolu. Kon salaatu ibrahimiya moo gën buñ koy wax mooy ci biir julli gi, amul leneen nag. Bu ñu xasee ba génn julli, amut salaatu goo xam ne texte dafa ñëw wala yonent dafa ñëw daan ne salaatu gii jël leen ko, bu leen jël geneen, gii moo gën ci julli yi. Loolu musta am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax itam boroom xam-xam yi, waxuma nilaar yi de, boroom xam-xam yi dañoo wuute ci ban salaatu moo gën ci salaatu yi. Boroom xam dañ cee wuute. Su fekkoon ne salaatu Ibrahima moo gën ci salaatu yi, dana am wuute ngeen yaakaar? Boroom xam-xam danañ ci wuute. Te Shafii daa am salaatu gum jàpp ne moo gën ci salaatu yi de, te du salaatu Ibrahimiya. Moom Shafii loolu la jàpp, ak keneen ak keneen ak keneen. Ban salaatu moo gën ci salaatu yi? Loolu moom boroom xam-xam dañ cee wuute ba tàyyi. Su fekkoon ne wax ji jenn wax la nag, mooy salaatu Ibrahima moo gën ci salaatu yi, loola kenn du ci wuute. Su fekkoon salaatu Ibrahima rek rek lañ sañ a def, kon boroom xam-xam duñ jullee neneen ci yonent bi. Kon Omar moom ab nilaar la boo xam ne xamut sax lu xew ci diine ji, day téeli téeli nii rek. Pion la bu ñuy dox te yëgul ne moom dafa nekk ci dam, dañ koy dox nii. Ñu ñëw nag ci ki nga xam ne moom yëg na ne moom pion la, te moom xam na ne dañ koy dox, te moom sawar na ci loolu ndax njariñ ya cay génne. Kooku mooy docteur Mouhammad Ahmed Lo.
Mbokk mi day laaj, nee na salaatu ala nabi ndax daf ci am boo xam ne yéen saa sallam dafa ne bii a gën, mu toftal ci ne ndax jullit bi sañ naa fental boppam ab salaatu ala nabi saa sallam boo xam ne tënku tëgginam la di ko def, ndax loola dagan na.
Léegi nag bu ñu demee ci laaj yi nga xam ne moom lañ koy laaj moom docteur Mouhammad Ahmed Lo, da nga cay fekk lu bari ñu koy laaj dara muy tontu leneen. Loolu du jeex moom ci affaire yi, ndax moom nekku fi pour tontu, daf fee nekk pour jàllale li mu war a jàllale. Nit ñi mën nañoo laajee fu nekk ñoo xam, waaye man bu may tontu daa am nu may tontoo, daa am lu may tontu itam, daa am nu ma koy jaaree pour message bi jàll kese. Mais du mbir moo xam ne damay toog dama xam-xam rek moo fi tax a teg, léegi ku ma laaj damay tontu ni ko xam-xam waxee. Mbir mi demeewul noonu de. Kii moom pion la bu xam ne pion la moom, muy dox ci loolu ngir mi nga xam ne moom la aju wala yoonu cànkote bi mu tege te muy wahabisme, moom dafa am nu muy doxee ci salaatu ala nabi. Moo tax moom nag noonu rek la ciy doxee.
Boo ko laajoon laaj ba gën a leer, leneen la lay tontu, te moo fi gën a dégg wolof. Déglul laaj bi bu baax. Lim ko laaj mooy ndax yonent bi dafa désigner ab salaatu ne salaatu bii salaatu sàngam moo gën ci salaatu yi. Lan moo waroon nekk tontu bi? Ne ko waaw, yonent wax na ko, daat cay duut baaram. Wala mu ne ah, yonent musul wax ne salaatu sàngam moo gën ci salaatu yi. Loolu mooy tontu bi. Waaye Ahmed Lo du tontu loolu. Beneen bi, est-ce que nit sañ na maanaam tëgg ab salaatu boppam di ci julli ci yonent bi? Lan moo war a nekk tontu bi? Waaw, loolu dagan na. Waaye moom neneen lay jaare, feneen lay génne. Liñ ko laaj intéressé wu ko, lim bëgg a jàllale moo ko intéressé. Léegi nag ñu déglu ko, laaj nañ ko ban salaatu la yonent, ndax yonent daa xool benn salaatu joxoñ ko ne salaatu sàngam moo gën. Xam nga am na wala amul rek moo war a nekk tontu bi. Salaatu sàngam la moo war a nekk tontu bi. Ñu déglu Ahmed Lo ba xam lan lay wax. Astafurlah, docteur Mouhamed, comme niñ koy waxee.
La julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gi ci gën mooy ki yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngal saxaaba yi. Biñ ko ne xam nañu day nuñ lay nuyoo, waaye nag dañoo xamagul nu ñuy jullee ci yow. Fekk borom bi tabaraka wa taala nee na yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Laay jooju wàcce loolu lañ ko wax. Xam nañ ni ñuy defee taslim day muy nuyu la, waaye nag ni ñuy jullee ci yow xamuñu ko. Mu daal leen di jàngal li ñu tudde assalaatul ibrahimiya, allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad, ba mu jeex. Kon julli googu amul werante wala sikki sàkk wala déng-déng ci ne mooy gi gën ci goo xam ne doomu aadama dana ko jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga lim la waroon a wax mooy loolu amul, maanaam yonent bi mësul joxoñ benn ne bii a gën, wante boroom xam-xam yi bi ñu seetee mbir yi xool nañ ne bii moo gën ndax nangam, nga xam ne waxu boroom xam-xam yi lay doon de, wante moom day tëb comme daa am fu mu la bëgg a dugal, mun la bii a gën. Salaatu ala nabi yi ñuy def ci yonent bi, bi ci gën mooy bi yonent bi jàngale. Lan moo tax mu gën? Ak su fekkoon ne li nga wax xam-xam lool la wax, lool la boroom xam-xam yi wax, est-ce que boroom xam dinañu wuute? Boroom xam-xam yi nag dañoo wuute. Su nit waatee ne tey billaahi wallaahi watallaahi dinaa julli ci yonent bi julli gi gën a màgg ci julli yi, ban julli lay tànn pour waatam bi fi mu toll ni wàcc? Boroom xam ne dañ cee wuute de, wuute bu metti. Salaatu yu bari génn na foofu. Kii ne salaatu bii mooy bi nga xam ne mooy bi gën, moom rek la waa ji war a def pour waatam bi mën a wàcc. Waaw, su fekkoon ne lii Ahmed Lo wax moom mooy xam-xam, moom leneen du xam-xam, nga xam ne wuute amu ci, te nee na amul sikki sàkka wala déngi déngi, mooy kenn waxul leneen, te du dëgg de. Boroom xam-xam yi dañoo yàgg a wuute ci loolu. Al imaamu Nawawi wax naa la ko léegi ci rawdatu taalibiin, dafa wax ne su fekkee ne nit ki daf ne danaa julli ci yonent bi julli gi gën a màgg ci julli, afdala salaatin alayhi, ni muy def pour waatam bi mu waat wàcc mooy mu wax allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kullama dakarahu dhakiruun wa kullama saha an dhikrihi alghaafiluun. Bii mooy bi gën, bii rek moom mooy tax waat bi mën a kii. Loolu nag Shafii ko wax, Shafii la ko Ibrahim al Marwazi jële, moom moo wax ne boobu mooy salaatu bi gën. Waaw, léegi Shafii salaatu gii la daan def. Waaw, Shafii, yow Omar Sall, Shafii lan moo tax moom deful mu sos ak salaatu boppam moom Shafii ponkal ma?
Yow nee nga Iblis ay tax nit soda, xanaa Iblis moom moo dem ca Shafii sosloo ko ak salaatu. Kon yow jàngoo, toogal ne. Ahmed Lo mi wax ne salaatu Ibrahima moo gën, lan moo tax ñu wax ne ku waat ne bi gën laay def bii ngay def, te boobu ñu joxañ ne bii ngay def du salaat Ibrahima yi de? Te ay boroomi xam-xam ñooñ ñoom xanaa ñooñ jànguñu. Nawawi daat ne, Nawawi mooy corriger loolu, daat ne nag waaye nag bi ñu war a jàpp ne moo gën ci gannaaw bu ñu taayaa ba noppi ci biir julli mooy allahumma salli ala Muhammad wala kama sallayta ala Ibrahim, maanaam salaatu Ibrahim yi moo gën lan aqiba tashahudi fi salaati. Dégg nga loolu, aqiba tashahudi fi salaati, salaatu Ibrahim yi yaa ci gën. Waaw, boo génnee julli nag léegi nga waat te bi gën lay def, ban ngay def? Boroom xam-xam yi wuute ci wuute bu bëree bëri. Ibnu Xajar daat ne moom jàpp na ne ku waatoon ne bi gën lay def salaatu Ibrahima yi nga war a def. Ibnu Xajar mu ne li tax nga war a def salaatu Ibrahima mooy saaba yi bañ laajee yonent bi, yonent daa am bu mu leen jox, te liñ jàpp mooy yonent bu leen di jox bi gën la leen di jox. Loolu mooy istinbaat, maanaam dégg-déggu Ibnu Xajar kese, dégg-déggu Ibnu Xajar. Mbaadu nag Ahmed Lo dégg-dégg Ibnu Xajar moom lay wax ne moom la ñëpp wax, kenn sikki sàkko ci, amul wax, amul werante. Al imaamu Saxaawi bi muy wax ban salaatoo gën ci salaatu yi, dafa indi ay salaatu yu bari, maanaam salaatu Ibrahima benn la ci, am na ñuy wax ne moo gën. Beneen salaatu benn la ci, am na ñuy wax, te Ahmed Lo nee na amul sikki sàkka wala déngi déngi ne salaatu Ibrahima yaa gën. Xam nga loolu mooy maanaam ñeme Yàlla fa mën a yem, foofu la taxaw moom. Wax loo xam ne dara du ci xam-xam, ndax moom ñëwul pour wax la xam-xam, dafa ñëw pour wax la lim bëgg nga def ko yow kese. Ñëwul wax la pour naan borom xam ne dañoo wuutee léegi koo ci topp rek jub na yee, déedéet. Moom daf lay wax lim bëgg nga def ko kese, amul leneen. Ibnu Xajar dafa dem ba ne sax moom mi wax ne salaat Ibrahima yee gën, dem na ba ne ku waat daal li gën mooy nga boole salaatu yi nga jàpp yépp daal nga boole leen dóorandoo leen. Mooy da ngay jàng Dalaa'ilul Xayraat rek, ndax moom daa boole salaatu yépp moom. Waaye wahabi yu ni taal nañ ko. Dégg nga Ahmed Lo de, bi gën mooy bii. Te yonent wax ko de, ñoom dañ koo laaj ne ko ndax yonent am na bu mu wax, waxul ci yonent lu mu wax, moom dafa ñëw direct ne la bii gën. Bii gën nag dafa am beneen politique bu mu ciy dawal, dafa am leneen lu tax muy wax naan bii gën, dafa am yeneen yu muy baaree bu ko kenn laal, dafa am yeneen yu muy bañ ku ko wax, dafa am yeneen xeeti salaatu yoo xam ne bëggul ku ca jëm, mu joxoñ la benn benn boobu nag moom defu ci 100 de, defu ci 200. Du ab taalibeem itam moo koy def, ca julli ga lañ ko yemale, xataa bu ñuy xutba duñ ko wax, taaya rek lañ koy defee. Omar Sall wax na ne bii moo gën, kenn wurta def beneen, te moom bu taxawee danaan sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baatu sallallahu alayhi wa sallam loolu salaatu ala nabi la, julli ci yonent bi la. Yonent mus koo wax, mus koo digle itam ne dee leen wax sallallahu alayhi wa sallam. Yonent mus koo wax, mus koo digle, amul benn saaba boo xam ne danaan wax sallallahu alayhi wa sallam. Ban saxaaba la moo ko daan wax? Kan moo créé loolu sallallahu alayhi wa sallam ak alayhi salaatu wassalaam? Ku ko créé? Yooyu yëpp ñun buñ saa yuñ tuddee yonent dañuy wax loolu. Saa yuñ tuddee yonent duñ def salaat ibrahima yi de. Suñ tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax. Suñ tuddee yonent bi alayhi salaatu wassalaam la ñuy wax. Suñ tuddee yonent bi dañuy wax salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Yooyu yëpp ay tëgg la yoo xam ne jógewul ci yonent bi de, benn benn jógewul ci yonent bi, te Omar Sall bañu ci benn itam. Kon moom yim bañ mooy yi nga xam ne niti tarixa yi ñu ngi koy def rek, ay salaatul fatiha ak salaatu ya nekk dalailul xayraat ak jawharatul kamaal ak yooyu nga xam ne niti tarixa yi ñoom la féeteel, yooyu la tuddee yëfi dof, yooyu la tuddee yi nga xam du salaatu du dara.
Waaye sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom xam na ne jógewul ci yonent bi, te moom daf koy def toujours toujours toujours, te moom nee na kenn warut a def beneen budul salaatu ala salaatu ibrahimiya. Est-ce que moom sallallahu alayhi wa sallam moom salaatu ibrahimiya la? Alayhi salaatu wa salaam nag salaatu ibrahimiya la. Sallallahu alayhi wa sallam, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, salawaatullahi wa loolu benn du ci salaatu ibrahimiya. Te moom nee na kenn warut a def beneen, bii rek lañu war a def. Te boobu muy wax moom lañu war a def, ñun moom lay def, moom lay def, waaye fenn rek lañ koy defee, mooy taaye, duñ ko def feneen. Moom defu ko feneen, ñun defuñu ko feneen. Moom defu ko feneen, ñun defu ko. Ahmed Lo mi wax ne bii gën, te ñu wax ko ne ko est-ce que nit sañ naa def beneen nangam nangam ak ban la yonent wax ne moo gën, bi mu wax ne moo gën moom du ko def, ci taaye rek la koy defee. Moom wax ji ba mu jeex sallallahu alayhi wa sallam lay wax, wala alayhi salaatu wasalaam, wala sallallahu alayhi wa alihi, yii lay wax. Saa su tuddee yonent bi du def salaatu ibrahimiya. Xanaa boobu gënul? Lan moo tax mu bàyyi bi gën di def biñ gën? Te léegi buñ gisoon ab tijaan wala nitu tasawuf wala murit wala xaadir muy def salaatul faatihi, ñoom dañ lay attaqué ci ne dangaa bàyyi bi gën di jàpp ci beneen boo xam ne dañ ko créé. Te ñoom ñooñu di la wax loolu, buñ tuddee yonent bi dañuy bàyyi bi gën te mooy salaatu ibrahimiya di def bi ñu créé te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Waaye comme dañ leen a yónni, yebal leen, yàkkamti leen, mooy fexe leen ba nit ñi buñ def benn salaatu. Ni nga leen di waxee bu leen def benn salaatu, doo leen wax bu leen salaatu, boo leen waxee dañ lay bañ yow. Waaye da nga naan leen def leen bii rek, bu leen def beneen yépp, sànni leen ko. Léegi nga xam ne buñ sànnee yépp nag, boobu nga leen jox sax ñoom duñ ko mën a def feneen, ca taaya ga rek lañ ko yemale mu jeex. La Ibnu Taymiya doon wax ne ziyaare yonent bi daanaka xawu koo jar, parce que saa soo taayaa da nga wax asalaamaaleykum ayyuha nabi, kon di ñëw ci yonent bi amatul maanaa. Nga xam ne moom daa bëgg a baare ci yonent bi, léegi da koy jaare ci def ko fee rek, bàyyi ko fa, jeex na. Ñii itam ca taaya ga lañ la bëgg a yemale, boo ca paree rek pare nga ci julli ci yonent bi yow, jeex na. Ahmed Lo yemul foofu de, bii gën amul moom. Am na boroom xam-xam benn wala ñaar ñu wax ne salaatu ibrahimiya moo gën, te ñoom teguñu ko ci xadis de, dañoo xalaat ne li tax mu gën mooy nangam ak nangam, loolu seen xalaat la ñoom. Am ñeneen ñu wax ne beneen a gën, ñoom itam ñu teg ko ci seen xalaat indi beneen salaatu. Boroom xam-xam yi nag daal ci wuute nag, ñiy wax salaatu bi, ñiy wax salaatu bee. Kon nag keneen naa wax ne salaatul faatihi moo gën ci salaatu yi, ndax nangam ak nangam ak nangam. Amut lenn ci sunna si yonente bi wala Alxuraan luy ñëw attaqué wax jooju wala mu dajji ko, amut. Xanaa yonent bi ñu ne yonent ñëwaat na àdduna, nee na yéen ñiy def salaatu faatiha baleen ko, waxuma gént de, yonent ñëwaat di dund mooy tax nit ñi génn ci loolu. Te loola sax est-ce que dana tax nit ñi génn? Est-ce que duñ poser question yonent bi ñëwaat noonu, est-ce que duñ ko poser waat question? Kon génn gi jafe na de, seen wax yi du daara ci mbir yi. Waaye nag faaw ñu leeral ko bañ xam ne yéen li ngeen di wax ak li ngeen di jëf ak fi ngeen jëmale nit ñi yépp ay caaxaan la. Du xam-xam, du sunna, du diine, du Alxuraan, du textu xadis.
Moo tax dañuy wax ne gépp julli goo xam ne salaatu ak salaam dajane ca day daal di mat. Kon ku fentoon ak julli allahumma salli ala Muhammadin wa sallim it, loolu ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Gépp julli goo xam ne làmboo na loolu te làmboowul benn baat boo xam ne bu tegul ci yoon la wala bu méngoowul ak maqaamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, googa julli sharia mën na koo valider, mën na koo nangu. Waaye
Cheikh Docteur Ahmad Lo suma sëriñ la, sunu kilifa la. Wallahi ni ma ko nawee jamono bi ma toll nawewuma ko koy dund. Loolu moom Yàlla, allahumma fashhad, li ma wax nii Yàlla laa ko seedaloo, loolu moo ne sama xol, loolu laay gëm.
Bañ naa ko ba bu amee fitna du ma am jàmm, ndax fitnaam sunu fitna la, ay nattoom suñuy nattu la. Kenn buggul sa kilifa am lu ko metti, te nag mooy sunu kilifa, mu neex mu naqari, loolu la Yàlla dogal. Ci moom la ñuy dellu ci xam-xam, jéemuñ ko diir mbagg wala diir lenn mari, sunu sëriñ la. Loolu daal laay wax ci gàttal. Ku bëgg a jaxase buntu boobu, bu yeboo nga tëj buntu boobu. Jamais sunu kilifa la, du ñu wuteeg moom.
Léegi nag Seydina Omar, docteur Mouhamed Ahmed Lo sa kilifa la, doo wuuteeg moom ci dara. Te wuute gi nag Omar Sall tënk ko ci bu sëñ bi jaaree ci yoon ak bu jàddee de, daf ne moom du wuuteeg moom mukk. Du wuuteeg moom mooy lépp lu mu def rek yow d'accord nga ci. Te ku fi wax ne doo wuuteeg sëb sëriñ, waaw wii ni dañ lay attaqué. Waaw sëriñ bi bu jàddee nag looy wax de, bu jàddee nangam. Waaye moom wuute gi muy ñàkk a wuuteeg Ahmed Lo sartu ci bu jàddee ak bu jàddu, daf ne moom du wuuteeg moom. Tey nag yow taalibe bi, yow yaa jàdd, yow sëñ bi jàddul de, yaa jàdd, yaa wax ne kenn sañta sos ab salaatu, kenn sañta fent sak salaatuk bopp. Sëñ bi ñëw nag ne loolu amut, nit sañ naa sos salaatuk boppam. Kon yow nag yaay xool ba xam tey dangay xàcc ci sëriñ bi bàyyi, wala dangay wëlbatikuwaat ne man kon li ma waxoon bàyyi naa ko, ndax sëñ ba wax na. Rawatina nag su fekkee ne la sëñ ba waxay xam-xam, sëñ bi li mu wax mooy xam-xam, mooy nit sañ naa sos salaatuk boppam, sañ naa bind, sañ naa defar salaatuk boppam di ko jullee ci yonent bi, te julli ga muy def moom moo ko defar, moom bokkut ak gi yonent bi indi. Nit sañ na ko. Sa sëriñ moo wax loolu. Léegi nag boo xàccee baax na, ndax sëriñ bi itam daa am yeneen i défaut feneen, yeneen i grawal, yeneen i dérapage yu jar ñu bàyyi ko. Waaye itam boo ko jàppee itam baax na, waaye mënoo ko jàpp ba noppi nag lim wax yow, te yow nga wax safaan ba, te moom waxam di xam-xam, yow sa wax di ay caaxaan, nga continuer mu continuer nekk sab sëriñ, te nga ne doo wuuteeg moom, te dangaa cee waat. Kon nag yaa ngi nax sa bopp. Kooku ak naafiq day tàmbalee dugg. Naafiq nag yaatu na ci wahabiya yi. Waaye bàyyil xel ne li nga wax ne kenn sañu ko, te ku ko def iblisa la, ndax sos loola sa salaatu bopp, te la nga yor mooy royal, lee mooy pire, faux billet la ak billet normal, maanaam yeneen salaatu yi, te yeneen salaatu yi sa sëriñ nee na dagan na, loolu lu mën a nekk la, sharia da koy nangu, sharia dafay nangu loolu. Yow nga ne googa bokkut ak gi yonent bàyyi wàccee, léegi googa wérul, faux billet la, du billet normal, maanaam dof yi daal ñoo nekk ci yeneen salaatu yi. Te kat sallallahu alayhi wa sallam billet faux billet la de, alayhi salaatu wa salaam bi nga wax faux billet la, salawaatullahi wa salaamu alayhi faux billet la, yooyu yëpp kon ci yow faux billet la. Benn moo baax muy salaat Ibrahima, te yow doo ko def. Bi nga wax ne boobu rek kay faux mooy vrai bi, mooy bu baax bi, yow doo ko def yow. Sa sëriñ nag nee na li nga wax du dëgg, kenn soñ sa salaatu bopp, nee na loolu amul de, nit sañ na ko def. Kon yow say wax tege na nee. Wante sëriñ bi ci boppam itam moom dafa wax ne boroom xam-xam yi dañoo wax ne bépp salaatu nit sañ na ko def, waaye na fekk mu am charte yii, mu am salaatu am salaam. Maanaam boo ne allahumma salli da ngay wax wa sallim daf ciy am, sallallahu alayhi wa sallama daf ciy am. Maanaam salaatu bu amee rek salaam day am, loolu lañ ca teg, maanaam faaw nga def yooyu. Te loolu moom jubluwu ci xam-xam de, dafa am luñ bëgg a baare. Dafa am benn salaatu boo xam ne ñu bari wala ñi ëpp moom lañuy def, muy salaatul faatihi. Salaatu faatihi amul baatu salaam, amul wasallim, amul wasallama. Dégg nga, amul wasallim, amul wasallama.
Te moom Ahmed Lo itam wax na ne salaatu bi gën a mat mooy bi nga xam day am wa sahbihi, day am saaba yi. Kon boo jëlee calcul yooyu mu la tegal, da nga naan kon salaatu fatiha de, salaatul fatihi de moom daanaka kon salaatu yu ndaw yi lay bokk, parce que moom amul salaam, amul saaba yi itam. Nga ne ah kon kay li gaa yi wax naan salaatul fatihi salaatu bu am doole la, moo gën ci salaatu yi, di ko tagg ak di ko nangam. Kon ndekete buñ calcul yi Ahmed Lo teg, kon mën nga caa dëgg ne kooku moom kon ci salaatu yu néew doole yi la bokk, am na yu ko gën a mat. Te fekk ne règle boobu mu teg moom Ahmed Lo, règle bi mu teg ne daa war a am salaatu ak salaam, règle boobu wérul. Ana kan moo wax loolu ci borom xam-xam yi ne charte bi lii la? Kon allahuma salli kese daal, allahuma salli ala Muhammadin kese wala sallallahu ala Muhammadin kese, boobu xanaa daganu, amul salaam. Biñ ko laajee fii ci salaatul fatiha ci téereem bee nga xam ne ci ay fataawa la ci def, ay fataawaay tappale yoo xam ne dafay tricher, di dem ci internet bi di jëlee ay fataawaay jàmbur, ay fatwaay jàmbur, masala yu ñu laaj feneen, yeneen si tontu ci, mu jël ko dugal ko ci téereem comme si moom lañ laaj muy tontu. Daara amu ci, bëgg aw tur ci àdduna rek moo ko waral. La sëñ Tuubaa doon tere ci wàllu xam-xam, wala ladi suyidati dunya bihi, loolu moom la ñuy wut ñoom ci xam-xam, fexe ba am ci àdduna. Waaw, ba tax da ngay sàcc yi fi jàmbur sax moomale ko sa bopp, ay recherche jàmbur nga bind ci saw tur yow di ko publier naan ma gëstu lii, fekk yow ab point gëstu woo ko ci point. Léegi nag biñ ko laajee foofu ci ndax nit war naa def salaatul faatihi, war naa julli ci yonent bi jaaree ko ci salaatul faatihi, xooloon laaju reewande yooyu. Ab salaatu al julli ci yonent bi la, salaatul faatihi ab julli ci yonent bi la, ñu lay laaj yow ndax nit war na koo def, loolu mooy lan? Moom mu am audace di ci tontu moom, xanaa dangaa waroon wax kii laaj yow sa laaj bi mooy laaji lan, waaye mu ne ko salaatu bu waay man rek mën na koo def. Li Omar Sall di wax, Omar Sall nee na salaatu bu waay man nee na Sénégal rek la am, nee na loolu fan lañ ko jëlee, benn salaatu rek mu am, beneen salaatu amul, mooy salaatu Ibrahima bi. Xoola fenn yooyu. Ahmed Lo daan ne salaatu bu waay man baax na, bi muy tontu ci salaatu faatiha, waaye na am salaatu ak salaam, maanaam na am baatu salaat am baatu salaam, charte boobu la teg bàyyi dem. Nga xam ne kon boo liiree tontu ba da nga naan kon salaatu faatiha kenn waru koo, daanaka kenn waru koo sikkare, ndax amul salaam, am na salaat waaye amul salaam. Nga jàpp ne lim la wax léegi la, waaye daf laa bëgg a bloqué ci salaatu boobu kese, waaye nag du jàll. Lan moo tax du jàll? Moom moo wax ne salaatu bi gën ci salaatu yi mooy salaatu Ibrahim ya, amul benn salaatu Ibrahim bu am salaam. Moom wax na ne salaatu bi gën a mat mooy salaatu boo xam ne cee dugal saaba yi, amul benn salaatu Ibrahim bu am saaba yi. Kon buñ ne salaatul faatixi amul salaam, kon daanaka ci yu ndaw yi la bokk, kon salaatu Ibrahima ci yu ndaw yi la bokk, parce que moom amul salaam, amul saaba yi. Te moom nee na nag boo demee ci salaatu Ibrahima yi da nga fa fekk lu bari lu mel noonu, amu ca de. Salaatu Ibrahima yi am yépp yonent bi lay junju ak waa këram. Waa këram nag léeg-léeg ñu boole ci saaba yi, léeg-léeg ñu boole ci soxna yi ak sët yi, waaye mus ñu ciy tudd saaba yi. Salaatu Ibrahima bu am saaba yi ku ko am na nga ko génne. Salaatu Ibrahima bu am baatub salaam ku ko am na nga ko génne, amul. Salaatu Ibrahima yi ak salaatu Faatiha ñoo yam ni ñu démarré ak ni ñu wàccee yépp. Yonent bi ak waa këram, point, jeex na. Amul saaba, amul baatu salaam, wasallim ak wasallam ak yépp amu ci. Kon règle bi Ahmed Lo teg fan la ko jële moom? Naan salaatu boo man nga koo def waaye na am salaatu ak salaam. Xanaa yonent xamul woon loolu? Moom salaatu amul salaam moom. Yonent baatam bi muy jullee ci boppam, bi muy jullee ci yonent bi, bi muy salaatu ala nabi bi mu yonent bi wax dañ koy def ci julli, salaatu Ibrahima yaak la muy bari bari ay yoon amu ci benn bu am wasallama wala wasallim.
Amul benn bu am baatu saaba yi wa sahbihi wa sahabatihi wa ashaabihi, amut ci salaatu ala nabi yi nga xam ne yonente ko wax. Nit nag sañ na dugal saaba yi, sañ na ko, waaye bul wax ne bi gën a mat mooy biñ dugal saaba yi. Kon kay sama salaatu bi ma dugal saaba yi moo gën bi yonente bi indi, ndax man dugal naa saaba yi, wax naa wasallim, te yooyu charte yooyu Ahmed Lo ko teg ngir baare salaatul fatih, te xamul ne salaatu yami dem ba mu wax ne moo ca gën, booba amut li muy wax ne daf caa war a am, booba amu ko moom. Loolu Yàlla rek ko man. Ngay tere dara di bloqué benn affaire, fekk na yow la ngay jéem a favoriser loola itam amu ko. Salaatu ala nabi yi yonent wax amul baatu salaam, amul baatu saaba yi. Naka noonu salaatul faatixi amul baatu salaam, amul baatu saaba yi. Naka noonu jawharatul kamaal amul baatu saaba yi. Am na wasallim, am na wasallim, allahumma salli wasallim. Jawharatul kamaal kon baax na ci Ahmed Lo. Ahmed Lo kon ku ko laajoon jawharatul kamaal ndax dañ koy kon su sañ cee wax dara, waaye soo ko waxoon nag daf la naan la gis nga as xam day aw xas la ci yonente bi, nga xam ne yow booba itam daf la koy dàq. Boo ñëwee ci salaatu faatiha mun la gis nga amul salaam, nga daati daw. Nga dem ci ne jawharatul kamaal am na salaam, mun la gis nga as xam nga mu tal sam kenn xamu ko, dégg nga daati daw booba. Yee ban ngay dem léegi? Doo dem fenn. Yàlla na Yàlla musal ci xam-xam yu mel nii ak yoonu cànkute yi ñuy bëgg a teg nit ñi. Li nit war a xam mooy bépp salaatu bu waay man, li Omar di bañ loolu moo li dagat, bu waay man baax na. Beneen bi itam kenn mënta wax ne salaatu sàngam moom la yonente wax ne moo gën, amul. Kon nag wàllum julli ci yonente bi kenn wër cee du déglu ab wahaabi da lay réeral, na ci ñëpp bàyyi xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.